Salaamaaleykum mbokk internetu Tacko TV, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Géejawaay fii ñu nekk tey, salaamaaleykum tamit ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan di seen aar moo ñëwaat tey ci Babacar. Xam nga danoo nekkoon ci benn ruq, am ay affaires yu ñu commencé mënut a egg, mu bëgg nag ñu eggale ko fii ci këram, ñu expliquer, ñu waxtaan ci wàllu art, ci wàllu culture, ci ni mu demee nii ak ci ni muy déroulé ak ci ni muy doxee ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, nee nan ñoo nekk ci kaw ak ñi nekk ci suuf. Ah, ñu ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm, di wax Sénégal nag yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal. Babacar, ñu ngi lay nuyu. Babacar, ñu ngi lay nuyu, ñëwaat nañ ci yow quoi.
Laay, waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi siyaar ñëpp. Ah, gars yi waa Tacko TV, Tacko TV moom sama télé la quoi, comprendre nga. Di nuyu gars yi, caméraman yeeg ñi ngeen àndal ak ñëpp. Ah, yow ngay sama xarit, ñu bokk aar, bokk li ñuy def. Ah, may nuyu sama waajur bu góor, di nuyu sama waajur bu jigéen, ah, di nuyu sama soxna moom mi nga xamante ni moo ne ci kër gi di fi sonn, di jàpp, ah, te teewoo bàyyi. Ah, te xam ku ne xam na ne aar moom daa metti, comprendre nga. Di nuyu ñi ma dëkkal ñëpp nag, muy gars yi fii nii, ah, muy ñoom bisoog gars yi ñëpp, maa ngi leen di siyaar, di siyaar samay tout tànk ak sama gars yëpp daal, waaw. Waaw laay, yaa ngi may laaj lu doy waar. Waaw, man mosu moon xalaat ci sama àdduna ni dinaa simb, ndax dama nekk taalibe sëñ Baara, sëñ Baara mu sëñ Afia. Léegi bi ma nekkee taalibe sëñ Baara bu sëñ Afia, man ma nekk ci affaire u jémbe, di ànd ak Payoro ak ñoom Sega Ndiaye. Bi may ànd ak Payoro, am benn waay bu naan Abbas, Abbas Sey. Bi mu ñëwee Géeja Pikine di simb, ma koy nuyu sax, mi ngi Paris nii quoi. Bi mu ñëwee Pikine di simb, ma seetaan ko, mu am style trop ma. Waaw, mu gaynde jàpp ko ba pare, mu civilisé ci par rapport ak li ma daan gis ci gaynde yi quoi. Ñoo gaynde day toox, day naan, day gain, day kii. Par rapport ak moom, ma gis ko mu civilisé nag, sérieusement, mu civilisé ba pare di teg ay chorégraphe yoo xamante, xam nga dama bëgg chorégraphe, di teg ay chorégraphe yoo xamante ni toj na ko. Barke Sëñ Touba, bi ma ko seetaanee, affaire bi daaneel ma nag. Mais n'empêche pas que ni simmu ma nag, mais à chaque fois damay ñëw, man ak ñoom ñooy toog, ñooy nekk. Léeg-léeg su ma demoon, su ma répété lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, du ma répété, damay dem seetaani leen. May seetaan ba virus bi dugg ma. Virus bi nag mi ngi ma duggee ci benn waay bu naan Sang Mbaay. Waaw, Sang Mbaay, sama gars yi, booy Abbas bàyyi woon Thiès, Abbas dafa voyagé, bàyyi booy Thiès, booy dem benn spectacle moom Sang Mbaay ma jéey wàdd ak yeneen gars yi, ñu ngi ko def buntu ngéwal Mbuur. Biñ koy def, booy ne ma ñoom Tafa Ndiaye, ay Sidi Gaynde, dama Babacar comme defoo dara na dem ko teg ci loxoom. Ma ànd ak sama benn boy bu naan Matar Diop, monté ay affaire, ay salto, ñu sol ay caay vert jaune rouge, ñu def ay salto, ay affaire yooyu noonu. Bi ñu ñëwee, ñu Tafa Ndiaye def entrée, ñu pare, Madieye Wade def entrée, daaneel ma trop tamit. Madieye Wade bi mu defee entrée, Sanga Mbaye, ku ñëw da ngaa indi sa effectif, Sanga Mbaye rek a ñëw. Xanaa kookoo gëm li muy def moom kese. Mais bi mu defee entrée, def ay affaire, roulé, def ay affaire. Xanaa man artiste laa boo xamante ne man mënumaa concurrence. Man bu neexee rek damay farag yow. Voilà, man damay ñëw ci géew sax, nit di concurrence ak man, def lu neex, ma fàtte ne yow da nga doon concurrence, farag yow. Ma daw laxasu Sang Mbaay. Bi ma dawee laxasu ko, mun ma ma ne ko ban téye ko, te moom bu takkee du wax, ma téye ko. Mais keroog daa wax ak man ne ma yaa ngi may gaañ. Ma waaw, ma langal koko ba ma mujjee yàq li mu doon def. Après ñu dem ci sunu benn grand bu naan mëjee yi, ku ñu sali ci moom ngay nekk. Ñu dem dal këram, mëjee yi jox ma déguisement. Benn jour mu manqué, man ko mëjee pourtant mën naa takk gaynde de, mu jox ma déguisement, billaahi, vert jaune rouge la ma jox. Ma takk affaire bi, affaire bi jàpp ma, ma teel a roonu génn. Te man lu may def fula laa koy defee, def ceeg fula, di dàq nit ñi, di jàpp. Billaahi, ñëpp naan ma jëy gaynde gu soxor gi mu fi ni kii dafa bon. Wa su may fecce booy da naan ma wuu. Man bi may jàng si mu mën naa fecc. Man bi may jàng simb mën naa fecc trop, Yàlla xam na ko, ndax boobu voyagé naa, voyagé waat, comprendre nga? Waa dama joxe ñaaña, voyagé naa, voyagé waat, comprendre nga? Léegi par la suite Ñu ma ànd ak Madieye ba virus bi commencé ma dugg, ma commencé defar ay déguisement. Madieye nekk nit ku baax, di ma wan, di ma wan, mais boobu man Sang Mbaay laay tànte.
Maanaam Sang Mbaay nga tegoon bët.
Waaw.
Moom yow moom nga si teg bët quoi.
Voilà, léegi Sang Mbaay comme miinu ma Mbuur boobu te laay aar moo garaaw. Maa ngi am sama néeg bu nekk Thiès. Période boobu maa ngi Thiès ndax Abbas a taxoon ma dem Thiès di topp Abbas nii, mais simu ma Abbas yi yeneen affaire la doon ànd. Mais ma bàyyi fa sama néeg boo xam dama ko defar ba mu ne booy dem toog Mbuur, barke yonent ban daj néeg bi, sàcc dàll yaag yére yaag yëpp, man leen dem leen. Boobu aar bi man boobu simb te bi ma voyagé dama ko gisoon foofu. Benn waay doon ko def, ñun ñoo ko gën a toj, mais waa ji kenn xamul lu muy def, mais bi mu ñëwee takk gaynde rek moom la ñëpp topp. Chine ñu demoon Pékin, comprendre nga. Par la suite Sang Mbaay daal di may dox ba un jour dem côté Onkat, ñu ni Sang Mbaay mooy simb fi, ma ni Sang Mbaay, ma daal di taxaw. Sang Mbaay yëngu, ma gis ni kii laa gisoon, ma fekk ko fi muy tekkee te moom fi muy roona kenn du fa dugg. Ma ñëw, ñu ne ma noonoo xaar ko, ma puus bunt bi. Xam nga artiste bu bari doole baaxul. Gaa yi wax ma puus bunt, ñu wax ma puus bunt bi. Sama benn boy bu fa nekk ba Alioune Taye boo xam te ne bokk naa ci ñi ko formé ci jémbe. Alioune Taye gis ma yuuxu Babacar, man ko ana Sang Mbaay? Mun ma mi ngi ne day tekk, bu tekk kenn dugg. Man ko na ma rey dugg ci biir. Ñëw ne ko sax yow laay wër. Mais man ko man groupe bi ci laa bokk force. Mun non, man ko laaju ma sa avis de fan la ñuy simbee. Muy xin xini ma gàddu sama bagage. Benn Naan Amary Samb jël ma yóbbu ma kër.
Allo, allo. Allo, allo.
moom ñu dëkk ci biir néegam. Def naa fa plus de 3 ans. Mu jëkkati xaaj jëndal ma déguisement yu baax. Bi mu xamee ne bëgg naa ko daan ma takk lu baax, jëndal ma déguisement yu baax, jëndal ma lépp lu baax. Ma ànd ak Sang Mbaay.
Waaw.
Ñu commencé liggéey nag.
Waaw.
Mu Sang Mbaay bi ma njëkkee takk déguisement yu correct yu baax, benn taxawee ci simb si dañ ma yow doo segg Grand Lion nga.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Fallou ne ma Ne ma jàngal li ngay jàng te nga dem.
Def ko ci yow quoi. Ndeysaan.
Waaye rëccu ma ko nag ndax jàngal na ma daal.
Waaw.
Sang Mbaay jàngal na ma.
Waaw.
Jàngal na ma, naxuma.
Ndeysaan.
Ma jëy waat jàngal na ma, naxuma.
Waaw.
Ndax tey bu ma taxawee ci simb, su affaire bi doxee bu ma wuree rek damay bu samay nawle taxawee ak samay ñi nga xamante ni ñoo ma ci jiitu, barki Sëñ Touba jooyloo naa leen ba taay.
Waaw, non, man moom xam naa loolu, seetaan naa la, dem nañ tase nañ ay dëkk, du ma wax quoi, tase nañ ay dëkk yu xaw a sore tuuti ñu tase, mais danoo gisoon fii ay grand lion dañ fee nekkoon, ku ci mel ni magu Eumeu Sène bi nu mu tuddati, Pam Ngom, ay Samba Riiti, ay Sadio Ndiaye, ay Ibou Kane, gaa yooyu yëpp ñu ngi fi woon, ñu nekk Dakar fii tamit di def di bay seen waar. Yow nga dem ba jóge fii dem bu Mbour suivre yi ñi nga xamante ñoo nekk Mbour, lan mooy différence bi?
Waaw, parce que xam nga Dakar moom na ma yàlla baal ci
Aussi tamit kii garde Wally léegi moom it gaynde la woon.
Non, kooku moom boo bëggee waxtaan bi neex.
Ah.
Bëgguma sax nga koy tudd.
Mais lan mooy problème bi yéen ñaar?
Non, parce que Non, man tamit aw ma problème.
amul problème. Waaw, léegi luy problème bi?
Problème bi mooy kooku moo ëpp problème ci àdduna. Xam nga man xam nga lan laa mënta concevoir.
Waaw.
Laay.
Waaw.
Ah, gis nga nit su fekkee li nga nekk, da nga bëgg nit ñi valoriser ko.
Waaw.
Ci li nga nekk da nga ciy gëm sa bopp.
Ndeysaan.
Wally Seck moo gën a tuuti ci musique bi mu fiy dugg si. Dañ ko doon xarab.
Waaw.
Mënul dara, borom ñaari tur yi la, borom nanga mu gëm boppam tey ba ñëpp bëgg a ànd ak moom.
Ndeysaan, dëgg la de.
Ba pare mënul way, mais Wally Seck fexe na ba léegi fu mu ne der ñu ne léegi daa mën a way. Dégg nga ma, man laay bañu ma ku ni mënuma de, mais su ma ci demee quelque temps di nga ah kii léegi mën na.
Kii léegi mën na, waaw, jàng ba ndeysaan.
Léegi mën na, dafa neex.
Waaw, mais lan mooy problème mu comme nga ni nit ki bu
Waaw, parce que waxoon naa ko keroog bi nga ma invité, Ndiaye Rambo ak Sadio Ndiaye.
Waaw, léegi dafa ndànk mbokk internet bi, keroog bi mu ko invité eggul woon parce que émission boobu dafa am temps boo xamante ni fa lay yem, muy matinal avec man ak sama benn sister ñoo koy def, mais bii sama yëf la te sama émission la te bii day dem, day dem lu sori. Ay ca ñu dem, eggul woon mais eggale loolu, waaw.
Ak Ndiaye Rambo.
Ak Ndiaye Rambo.
Tey simb mënoo koo wax te waxoo Sadio Ndiaye.
Wallaay dëgg la.
Mënoo koo wax te waxoo Pam Ngom. Mooy li may wax, Keroog il faut donner à César à ce qui appartient à César.
Waaw. Ndeysaan.
Da ngay delloo buum sa boy boy ga.
Billaahi.
Gis nga, am nañu ay Pam Ngom. C'est bien beau. Pam Ngom moo modernisé simb, moo tax simbkat civilisé, moo tax simbkat xam li mu bëgg, moo tax simbkat comme ni Tyson def.
Làmb.
Def làmb, man du ma soxor.
Dëgg la.
Pam Ngom, man musuma koo seetaan, pour te dire que man simb fréquenté ma ko, musuma koo gis. Benn yoon laa ko mës a dégg, may simb daaru.
Pikine.
Pikine, ma def entrée, mu yónnee lu 5000 jox ma ko. Benn gaan bu mu doon àndal ñëw ne ma: "Booy bi ma la gisee, sama fit bi dañuy roset."
Ndeysaan.
Man ko: "Lan la?" Mun ma: "Booy Pam Ngom fini."
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga ne Pam Ngom moo la yónnee le 5000 bi? Mi ngi woon toog ci kaw, moom da doon jooy.
Ndeysaan.
Mun ma fulla bi plein air yi nga takk fulla ba sama maa ngi yor benn layu, xam nga. Te bi ma ñëwee foofu, ñëpp a fa jógee, ñëpp a jënd bi, xeexuma, xulóowuma, comprendre ba pare ma def li may def. Ndekete moom mi ngi toog, damaa def li may, damaa tas rek, nit ñi ran ci buntu kër gi, ma gàddu sama sac, ëpp sama oto ñibbi.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Donc xam nga ni man xaw ma ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais dañuy doon duróole et puis genre affaire yu demee noonu ak li may wax ni moom la meloon, mu neex ma.
Waaw, ay qualité am quoi.
Ay qualité am, comprendre nga?
Yeah.
Léegi ay Sadio Ndiaye. Ay Ndiaye Rambo. Ñooñu dañ leen a danoo nekk ay nit yoo xam ay icône lañ.
Waaw.
Sadio Ndiaye laa wax. Man Ndiaye Rambo du sama icône.
Lu tax du sa icône?
Waaw, maa ngi ñëw. Sadio Ndiaye Dañ ko invité émission benn télé bu mag, mën naa tudd télé bi.
Maa ngi lay xaar. Tuddal.
TFM. Ngondal.
Waaw.
Sadio Ndiaye, ñaata jeune ñoo nekkoon ci ginnaawam di topp ci li muy def, di ko guddil, di ko bëccëgal, ndax benn lam du yëngu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Léegi nag Sadio Ndiaye moom.
Dëgg la.
Bi loolu amee.
Waaw.
Moom bi tukki jotee moom moo tukki, bi am kër jotee moom moo am kër.
Wallaay dëgg la.
Mais est-ce que jarul ba nga ko invité émission Ngondal, mu gis simb ni ñu koy rayee, te moom muy porteur de voix, ñëpp xam ko, mu gis simb ni ñu koy rayee.
Waaw.
Moom mu toog kaas ci gouvernement bi ne nan ñu may autorisation, nan ñu jàppale ci li ñuy liggéey.
Dëgg la.
Ndax suñu association bi ñu yor, plus de 1000 et quelques jeunes ñi ngi ci.
Ci association yi yéen Faux Lions yi, waaw.
1000 et quelques jeunes ñi ngi ci di simb.
Dëgg la.
Xam nga li may wax léegi, aar la boo yëpp di def. Ndax liggéey dafay am.
Ra aar da lay dimbali ci benn côté.
Mais waa liggéey dafay am.
Liggéey, ah, gars yi de nee na amu fi.
Waa voilà, léegi boo defee aar, boo génnee léegi yor sa bongo wala yu dem simbi ji, léegi nga am journée 5000.
Wallaay dëgg la.
Du société.
Dëgg la.
Am déet? Léegi yow Sadio Ndiaye bi ñu ko invité, est-ce que moom warul woon toog wax loolu? Au lieu de défendre l'intérêt personnel, il faut défendre l'intérêt commun.
Léegi moom bi Sadio toogee ci télé bi, dafa waroon a wax comme moom bi njëkk ba bi mu daan simb, nit ñi daan ñëwee, mu jàppalee noonu nit ñi ci télé bi, mais defu ko, moom intérêt am kese la doon défendre.
Intérêt la, man maay diw, maay nangam, maay Sadio.
Waaw.
Ñëpp xam na ni yaay Sadio.
Waaw. Moom mooy Sadio te nekkatu fi, mi ngi kaaw.
Yaa ngi dégg, am nga sa kër, am nga sa lépp, ñaata 20 personnes ñu ngi doon topp sa ginnaaw yoo xamante ni dañoo sacrifier seen life ndax yow.
Wallaay dëgg la.
Dégg nga li ma bëgg a wax?
Lu am solo laa dégg.
Mais ñooñu tey boo leen joxul lu nu lekk, nga wutal leen ci lu nu jàpp.
Wallaay.
Waxal leen ba nu bàyyi leen ñu mën di yëngu, mën cee dépense.
Yow da ngaa waru, yow da ngaa bëggoon Sadio kaas pour que gouvernement bi jox leen.
Sadio Ndiaye lu mu am simba ko ko may.
Wallaay dëgg la.
Sadio fu ñuy xeexee simba war faa toog.
Wallaay.
Dañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Am déet? Mais invité nañ ko ba mu jóg, tuddul autorisation, tuddul gaynde yi, tuddul nan bàyyi ñu, tuddul ne invité nañ ko ba mu jóg, mais c'est honte.
Waaw.
Sadio Ndiaye war nañ ko invité ba mu jóg te waxul ci gaynde.
Du yoon.
Ndiaye Rambo, man tax mënu ma ko digérer.
Waaw, lu tax?
Mooy Ndiaye Rambo dafa incorrect.
Incorrect ci bu demee nan?
Dafa incorrect ci ay waxam. Ndiaye Rambo dafa incorrect ci jëmm, ci melokaanam.
Waaw.
Dafa incorrect ci ay jëfam.
Waaw.
Dafa incorrect.
Waaw.
Comprendre nga incorrect bi, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Parce que Ndiaye Rambo.
Waaw.
Yow voyage nga partout
dans le monde. Wallaay.
Ah, fu ne nga dem fa, ku ne xam na ne Laye Ananas xaw ma ko, bëgguma ànd ak moom, musuma yóbbu.
Wallaay dëgg la.
Benn yoon lan ma mës a woo, xaw ma ñaari yoon ci ay affaire boobu Abbas ang fa, te man ak Abbas laalewuñu. Yaa ngi dégg, ki ma woo Aziz Jinne mi ngi may dégg, dama wax man ko Aziz, mu ne man ko ñaari kuy duñ bokk mbal ko.
Wallaay.
Laay man damaa wuteeg artistes yi, xam nga muy lan?
Ci lan?
Man comme ni artiste yi déggee voyage ak ñu naaw.
Ñu dem.
Man boo may woo sax ne ma voyage sax ñëw.
Da ngay say tànkay damm.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Ñam naa voyage, ñamaat naa ko.
Waaw.
Am naa jabar tubaab.
Waaw.
Yàlla mi ngi may teral fii Sénégal.
Wallaay dëgg la.
Macha Allah.
Maa ngi fi nekk ak di gis sama njaboot. Am na ñoo xam gisuñu seen njaboot. Yaa ngi dégg, maa ngi fi nekk gis sama yow di xëy di am 100 bu ma ndekkee, di am jàmm ak salaam, laqatuuma.
Macha Allah.
Comprendre nga, macha Allah. Yaa ngi dégg. Lan mooy voyage? Luy voyage?
Dem comme fii nii.
Waaw, dem ñëwaat. Mais bu ko Yàlla tuddee, boo tëddee di nelaw sax da nga koy def.
Wallaay dëgg la.
Dégg nga, bu sama wërsëg nekkee ci laay mii.
Waaw.
Laay day ñëw woo si ma ne ma par la force yaay dem. Dama naan ko dew ma, mun ma yaay dem.
Billaay dëgg la.
Comprendre nga? Léegi Ndiaye Rambo fu ne dem nga fa.
Waaw.
Moom it pareil. Mais toog ci télé bi ñu invité la, nga war a toog wax, ñu topp sa ginnaaw ak simb ak nangam nangam. Ndiaye nekk ci télé bi di yëy ay gerte caaf, di xiiru, di aj ay bët. Mais laay Ndiaye Rambo nit la, du gaynde. Mais munul gaynde gaynde wu ba nekk gaynde.
Gaynde. Yow daal li Ndiaye Rambo def da laa
Waaw, non, ba pare li ma gën a choqué nag, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Nit day am jom. Tey ñun bu ñu bëggee autorités yi wax ñu ci wàllu simb, jox ñu ay xam ne simb am na lu muy maye.
Waaw.
Xam nga la la ñuy def?
Lan?
Wane ñun li ñu liggéey ak li ñu def.
Ndeysaan.
Comprendre nga?
Wallaay.
Mais pas taxaw naan sama yaay cere lay jaay, nan ma dimbali ma jëndal ko kër, te yow nga wër àdduna. Xanaa kon kooku parewul pour dimbali waate moom.
Doy na waar.
Ba ngay wër àdduna ñu lay fay say kase di la def nanga nangam, sa yaay jaay woon cere xanaa?
Doy na waar.
Wala gerte caaf la doon jaay, après nga wutal ko cere.
Doy na waar.
Man damaa dépendrewul ci kenn.
Wallaay.
Yow kii la Ablaye Samb.
Dëgg la.
Barke yonent bi, billaahi wallaahi wal kitaabi. Li ma am ci ay mag yu nekk kaaw ba di dimbali waate fii ñu leen di tudd.
Waaw.
Su ma leen waxoon nga ne ma du dëgg.
Wallaay dëgg la.
Sama soxna si xam na li may wax.
Waaw.
Bañ a ko sama yenn mag yi sax moom la ñuy woo pour wax ak moom. Dañ may woo, man leen du ma wax ak ñoom. Nan nekk seen bopp, man nekk sama bopp.
Dëgg la.
Yàlla mi daan maye mi ngi fi.
Mi ngi maye, Yàlla bi nekk Europe moo nekk fi.
Voilà, yaa ñoom ba ñuy judd indaale wuñ dara, te bu ñu dee duñ yóbbu dara.
Mais simb kon instant bii ñuy wax nii daa metti.
Non, simb instant bi la gën a dox, mais instant bi la gën a metti.
La gën a metti ci benn côté.
Ndax bu njëkk billet 10 dërëm nga daan jaay 100 francs.
Waaw.
Man damay jaay 100 1000 francs man sama ticket simb. Boo amul 100 1000 francs doo ma seetaan.
Man démb sunu patron bi nee na ma ba xam simb mi ngi am ba tey, ma ne ko ki may jëli suba sax day simb. Mu ne ma damaa bëgg a def lu kenn def, kenn mësta def. Nee na ma daa bëgg a jël simb def ko en direct, en live, maanaam ñëpp di ko seetaan, àdduna bi yëpp. Loolu la bëgg a def.
Bis bu defee loolu ñu def ko live.
Léegi
ma may ko mu toj àdduna.
Léegi yow saa bu loolu amee rek def ma signe. Ñu bu ñu def loolu ñu def ko. Omar yaa ngi mooy dégg, après yaa ma gën a xam, direct lañ koy def, benn temps boo xamante ni nii simb bi dañ koy seetaan en live, gars yi di seetaan di fàttaliku ñi nekk bitim réew. Xam nga Tacko TV moom àdduna bi ñëpp a ngi koy suivre. Samay grand yu nekk kaaw ñu ngi koy suivre. Tey bu ñu tegee simb rek ñu xam ñu ko xoolaat simb Sénégal en direct rek, xam nga loolu day neex.
Buñ ko defee nga
Yow booy simbati ci parage yi rek def ma signe, woo ma ni ma damay simb, ñu ñëw incha Allah.
Lundi incha Allah, lundi. Damay simb sa ginnaaw koñ Minam.
Ah, Minam.
Minam laay dóore bi ay booy association laay simbal foofu.
Ah, loolu sama koñ la, loolu direct lañ koy def.
Voilà, loolu boo ñëwee di nga seetaan cosaan, di nga seetaan aar.
Aada.
Dama non violence laa woote man. Est-ce que xam nga ni simb bu amee ñaari xale jigéen xëccoo, dama ni ma dem ñibbi.
Waaw. Waaw.
Man xeexuma, xulóoma.
Wallaay dëgg la Babacar. Léegi dëgg la, mais sànq dama lim ay gaynde, wax nañu Sadio Ndiaye, wax nañu Ndiaye Rambo, mais ku ci mel ni Samba Riti ak ay Ibou Kane, ñooñu est-ce que xamoon nga leen?
Samba Riti xaw ma ko.
Xam nga
Mais Ibou Kane xaw ma ko, mais dégg naa ko.
Ah, xamoo leen?
Non, mais Ibou Kane dégg naa ay jaloorem. Ibou Kane xam naa ñu ko xam. Ibou Kane nekk ak naa ñoo xamante ne xam nañ Ibou Kane bu baax a baax a baax a baax.
Wallaay dëgg la.
Ibou Kane doomam ñëw na ba fii ci man.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, ñu bokk jotaay waxtaan genre Ibou Kane simb naa buntu këram, xaw ma ni Ibou Kane moo dëkk fii. Bi ma paree lan ma wool na ma xam nga ki dëkk fii mooy Yves, mu wax ma tamit comme même chose li ma ki ànd ak Pam Ngom waxoon.
Ndeysaan.
Waxaat ma même chose ne ma booy man ko mënuma am nga taay, li gën a jafe ci gaynde macha Allah moom nga muy mën ngaa fecc. Ba pare am nga arñi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Daal ni man maa ngi lay dénk ñaar yi, moytul jigéen ak tux ak sàngara.
Ak naan. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, te man Yàlla dimbali na ma.
Doo ci def benn.
Du ma tox, du ma naan. Jigéen ba mu kii damaa wut sama soxna ñëw teg.
Ñëw teg daal di toog waxtaan.
Comprendre nga, xam ne man boo waxee sax dañ naan la damaa naqee deret. Fi mu ne sama booy yi may àndal, booy gaynde yi, bëgguñu maa fréquenter parce que nii ni simbee ak ni may simbee du benn.
Bokkoo leen jikko daal.
Voilà, man li may def laay xool nu mu yokkee, nu mu amee ba indi ko sama kër gi.
Dëgg la.
Dimbali samay waajur.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Waaw, dan maa xeeb, danoo xeeb li ñuy def, waaye man sama poos na fexe ba lu waay génne ma génne ko.
Wallaay dëgg la. Waaw, mi ngi noonu. Léegi gis ngeen ko, waxtaan nañ ci demee lu ci mel ni ci wàllu simb.
Ah, mais léegi simb dafa doy waar, parce que léegi dañuy gis simb, xam man léegi man damaa xuus ci bagage yi.
Non, yow artiste nga.
Waaw, man xuus ci bagage yi.
Yow waa télé bi ñoo la xamul, da ngay laaxatu.
Waaw, bàyyi ba laaxatu rek. Léegi après bi ma xuusee ci bagage yi, mais simb bu njëkk ba ni ma ko daan seetaanee, parce que même Abu Cubalo mi di way nii, temps yi muy way simb di léttu ay léttu leen Di takk si di wayal ndongo beey fee ca ginnaaw raay.
Sama kanam.
Ah, léegi nag moom tey moo ngi nii tey, simb moo tax mu mel nii, te parce que simb day récolter, day defar ay nit.
Ñu fi dégg ñëpp ñu nekk ay takk-takk, simb moo leen defar.
Dëgg la, ay ndongolo. ñoom si yàlla si Ay Xaadim.
Ay ndongo, ay Yves Nia, ay Xaadim Diagne. Xaadim Diagne, tout récemment bi may simbal jëkkëru Ndeye Gueye bi, papa, ma koy nuyu, muy sama doomu ndey di sama xarit, ah, di nuyu Ndeye Gueye. Waxoon naa leen ko keroog. Ndeye Gueye moom nekkul sama goro, nekkul sama jabar. Sama xarit la.
Wallaay dëgg la.
Comprendre nga, sama xarit la.
Dëgg la.
Sama gaay la, lu muy def dina ma wax, lu muy dugg dinaa yëg. Fi mu ne ni ngay gis nii, danaa ma sa kër jaru nga fay togg añ, yaag sa jabar rek a fa nekk. 2 heures mu woo ma téléphone, fekk ñëw ma du naañ. Jëkkëram tamit noonu.
Ndeysaan.
Ma koy ñaanal. Ah, jëkkëram. Tolof tolof yi mu nekk nii, yàlla na ci jug.
Dëgg la.
Barke sëñ Fallou.
Dëgg la.
Yàlla na yàlla indi ndam yi, xaaral tuuti rek moom.
Waaw, waxal.
Yàlla na yàlla indi ndam yi, parce que bu fekkee da nga dëkk ak ay nit ñuy say am di jàmm, di ay nit yu baax, faaw nga leen di tudd.
Waaw, tuddal.
Comprendre nga? Yàlla na yàlla may ko ndam.
Amin.
Ma koy wax ni nit ku nekk, oto bi nekk ci kanam rek la ñuy corné.
Waaw.
Nit a ngi daanu, nit mi ngi daanu di bëre di daanu.
Mais mel ne yaa daan.
Nit di daan, kii daanu di am loo xamante ni kii daan mënu ko am.
Wallaay dëgg la.
Dégg nga ma? Dafa am benn waay bu génn ci net bi def benn vidéo di expliquer moom ak Lac de Guiers li ñu jote, te ma nga Canada.
Ah.
Dégg nga wax bi ba ne moom mooy yónnee papa xaalis bi muy doon jox Lac de Guiers pour mu yóbbu ko ci sëriñ genre. Waxuma ci diggante papa ak Lac de Guiers, ñoom ñoo xam, ñoom ñoo ay mbër.
Waaw.
Ñoo bokk écurie, bu nu jubawul ñoom la.
Waaw.
Dégg nga wax bi? Te bu nu jubawul sax damay dal ci kaw Lac de Guiers, ndax boo ku jiite ay xale, yaa war a wàcce sa bopp, boole ñëpp yamale.
Dëgg la.
Dégg nga wax bi?
Waaw.
May wax waa jooju nekk Canada.
Waaw.
Ñàkk chance wala échoué.
Waaw.
Échoué rombul dem ba Canada war a liggéey di yaakaar ci ay live. Échoué rombul loolu. Toogoon Sénégal da koo gën. Dégg nga wax bi? Ba bay waxal nit loo xamante ni billahi lazi laa ilaha illa huwa.
Waaw.
Papa xamul waa ji, mosu koo gis, xamul fu mu dëkk.
Dëgg la.
Papa ki xam waa ji sax man maa ko jox numéro papa.
Ndeysaan.
Ndax bi ma ko seetaanee maa ne ko kii gis naa ko sama atelier benn gain. Dégg nga wax bi? Mais échoué rombul dem ba Canada, nit ñi di xëy di liggéey Canada. Nga booy nelaw sax da ngay am xaalis.
Waaw.
Nga nekk ci deru nit di def ay live pour am xaalis.
Du yoon.
Échoué romb, man su ma naree def loolu, barki sëñ Fallou, yàlla na ma yàlla bàyyi fii may jaay gerte caaf.
Gerte caaf léegi.
May wax papa ne ko na nga muñ.
Muñ, waaw.
Te góorgóorlu.
Waaw.
Nekk say entraînement, bañ a faale kenn. Daan ak daanu yàlla moo ko yor.
Ak
bis bu yàlla indilee indee ci yow daan, barki yonent bi di nga daan ba ñëpp ne da ngay luxus.
Da ngay luxus.
Waaye am na ñu fi nekk mënuñoo daan, mënuñoo daan tey match nil.
Xaaral ba noppi. Léegi comme que yow jóge nga ci simb, te simb ku ko wax mu baaxoo fecc, te simb ñëpp xam nañ ni ci fecc mooy base bi. Danse, def ay chorégraphe, takk ay déguisement yu rafet, ay cuxur, affaire yooyu noonu moom mooy simb quoi. Danse, base bi danse la. Mais yow da ngay fecc fecc boo xamante ne nii tamit bokkut ak fecc simb, muy yeneen ay jéembe, sabar, yooyu yëpp da nga koy fecc, macha allah, ñu ngi lay ñaanal. Mais fecc mi léegi lii, parce que fecc mi léegi nii, gars yi léegi danoo focaliser wu, nee nan ñii nga xamante ni ñooy sol bàyyi di takk fere, ñoom nekk ñoom ñoo nekk ci kaw, ñoom ñooy star yi quoi. Gars yi nag laa ko déggee, waxuma ko, ñoom nee nañ ñooy star yi.
Yow li nga may wax ni yaa ko gën a xam.
Xaw ma dara.
Man nag laay xama la laa bañ a man xama la laa bëggul, man bëgguma ko ragal.
Moo man xaw ma dara, dama ni.
Non, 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 non.
Man animateur laa, benn animateur laa.
Non, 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 anta man boo toogee ak man.
Waaw.
Yow na nga jël animation nga teg ko ne ñu waxtaan.
Ñu waxtaan waxtaanu aar.
Waaw, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Yow aar bi may def. Yow li may def.
Waaw.
Yow yaa ma ko gën a xam. Ndax yow tëggal nga ma, man ma fecc.
Waaw, dëgg la.
Dégg nga wax bi?
Waaw.
Buñ tegee rythme.
Ah.
Xam nga rythme la ñuy def. Xam nga lu ñuy def.
Wallaay dëgg la.
Dégg nga wax bi? Laay, xam nga keroog waxoon naa ko.
Waaw.
Keroog waxoon naa ko.
Da nga cee cofoon rek, damaa bëgg mu leer.
Dama cee cofoon, ah.
Damaa bëgg mu leer.
Mais dama lay wax tey benn affaire mu leer.
Waaw.
Sénégal lépp ci àdduna.
Waaw.
Nit ñi dañ koo jëndee buzz.
Buzz, seede yàlla.
Te gis nga laay, benn buzz am ci Sénégal te kenn am buzz ci àdduna bi.
Muy kan?
Àdduna ak àllaaxira.
Muy kan?
Benn kenn rek a ci am, benn star moo fi nekk, kenn ci am buzz, muy Yàlla sunu borom.
Waaw.
Ana Michael Jackson?
Ak amoon buzz.
Deewul.
Dee na.
Ana Bokande?
Aka amoon buzz.
Ku ko rey?
Yàlla.
Waa ki ko rey, ku ko ëpp buzz?
Kenn.
Ah.
Kenn.
Laay Sam.
Waaw.
Gars yi nana xam ne aar ak bëreeg ak leneen ak leneen lépp dëgg la, waaye bi laay jatatis li mag day ñëw, dee day am, te Yàlla li mu waxoon du ci jóg.
Yàlla kay Yàlla moom mi ngi fi mu nekk ba tey.
ak ci loo mënti nekk. Ak ci loo mënti nekk.
Mi ngi position am de.
Yaa ngi may dégg, ak ci loo mënti nekk.
Dëgg la.
Na nga ko rafetal ba bu subaa. Internet léegi dafa garaaw, ba bu subaa say doom duñ la xool di la jéppi, say sët duñ la xool di la jéppi.
Ah, ay Daam Seen nee na internet netul.
Yaa ngi may
Ba pare mu ne Facebook du fees mukk. Daam Seen a ko wax, internet netul.
Yaa ngi wax koo xamante ni sama xarit la.
Waaw. Ndeysaan.
Sama mag la, xam nga ma bëgg ko.
Waaw.
Barke alxuraanu karim, daa mel ne du artiste Dame Sène.
Waaw.
Dame Sène gëm na Yàlla, day jaamu Yàlla, amul xolu kiñaan, du def dara ci nit. Te dëggu na. Te xam na ni moom suba aar day jeex.
Day jeex.
Foo déggante ak moom, xamul ma Babacar, melal nii, melal nii, correctal, defal nii, defal nii.
Ayca, léegi fecckat yi nekk ci ñenn ñi nekk, ñoom ñoo nekk ci kaw ak ñi nekk ci suuf.
Yow.
Léegi ñu gis ni dafa ñu gis ni tey waykat yi quoi, ñi nga xam ne dañuy way, dañuy am ay fecckat yoo xam ne li seeni déguisement tey indiwul daray africain, seeni déguisement indiwul daray africain, indiwul daray art, seen déguisement.
Yow laay.
Waaw.
Fecc sax laa gisatul Sénégal. Bu dee dëgg nga bëgg a dégg.
Lu tax nga wax loolu?
Comprendre nga, fecc gisatuma ko.
Waaw.
Tout récemment Ndeye Gueye def na fi benn affaire boo xam ne dekkal aar la ko tuddee.
Ñu ngi koy nuyu bu baax moom Ndeye Gueye, ku baax la, parce que loolu dafa baax, parce que tey keneen ak keneen ku mel ne Ndeye Gueye mi ngi Sénégal fii, mais bu ko defee ci beneen côté art bi, fecc mi ak décalage bi dina.
Ndeye Gueye.
Waaw.
Tey ministère de la femme.
Waaw.
Daa war a woon Ndeye Gueye dugal ko, instauré ko ci biir. Laaj ma lu tax.
Waxal lu tax.
Ndeye Gueye ni muy sëyee ak ni mu mënee masla ak ni mu mënee defar ak ni mu mënee jàllale ay diggante ak ni mu jàppee jëkkëram te xaalu ci dërëm.
Wallaay.
Donte jëkkëram ku am jom la nag, tax ñàkkul dara.
Waaw.
Ndax Baay Faal la te góor Yàlla la. Xaarul tamit kenn nag jëkkëram.
Waaw.
Moom Ndeye Gueye dañ ko waroon boole, ndax Ndeye Gueye baax na, du nit boo xamante ne dafa war a toog di làqatu, dafa nekk nit boo xamante ne dafa war a génn à tout moment di delloosiwaat nit ñi, ndax yi xew léegi muy matérialisme ah ak ñi nga xam sëyatun te Yàlla tax. Ndeye Gueye référence la boo xamante ne da nga ko war a teg.
Man léegi yow, léegi yow Ndeye Gueye, man yow léegi doo bàyyi Ndeye Gueye, man ma demal fa sama bopp.
Voilà.
Man dama Tacko TV day dem ci Ndeye Gueye, te loolu day am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Loolu mooy yoon.
Te bu ñuy dem ñooy ànd.
Mais léegi
Léegi fecc mi laa bëgg nga waxtaan Waaw.
fecc mi ngay wax. Gis nga Sénégal.
Sénégal.
Du ñu jox valeur mukk.
Mukk.
Ñi war a am valeur.
Ñi war a am valeur.
Xam nga man je comprends mal jigéen bu simmeeku sol loo xamante ni xëcc say affaire ba mu marqué, takk sa fer, non, kooku jigéen nga.
Mais léegi man fer jaaxal na ma de, fer ni mu amee woon secret.
Waaw, fer léegi daa la tee.
Fer léegi Defatul dara.
Fer léegi defatul dara. Bu njëkk da nga daan gis fer rek yëngu.
Yëngu.
Léegi da ngay gis fer gën a nelaw. Parce que fer moo la tee. Muy benn.
Ñen ñoo ko la
Sol lu vulgaire, sol loo xamante ni xëcc ko ba sa kanam gi yëpp marqué.
Waaw.
Sol loo xamante ni désiré sa yi yëpp muy feeñ.
Waaw.
Kooku feccatoo da ngay jaayu.
Wallaay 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 wallaay, noonu santati sax.
Daraame laa sant.
Daraame Kanji Soose, dëgg la.
Yaa ngi may dégg, feccatoo da ngay jaayu, barke yonent bi.
Dëgg la.
Te war nga sóor ni même boo nekkee ci jeunesse da ngay nekk ci màgget.
Màgget, wallaay dëgg la.
War nga sóor ni da ngay am ay doom. War nga sóor ni jigéen nga.
Da ngay sëy.
Ku fi baax yaa ko jur. War nga sóor ni yow yaay société.
Waaw.
Xam nga góor mën naa bon ba mu neex mu ñëw baax, garaawul.
Waaw.
Mais jigéen moo jur président, moo jur sëriñ bi, moo jur ñëpp.
Dans sensible.
Comprendre nga?
Wallaay.
Rawatina nag ñi nga xamante ni léegi pour ñu am buzz waru ñu tàkk, dañuy tëdd di defante lu bon, di ko sinap. Ah, mais ban sens? Yow li ngay def, am na ñuy def lu dàq lool te kenn gis ko.
Wallaay dëgg la. Surtout Ndeysaan.
Léegi ñooñu ñu may leen valeur ci Sénégal, comprendre nga?
Waaw.
May leen valeur ba nu yaakaar ni ñoom ay star lan.
Babacar.
Tey ku mel ni kii, ñaar ñii, man non, man.
Kan ak kan?
Man ragaluma li may wax.
Kan ak kan?
Parce que man xam naa ni kenn du ma dóor, kenn du ma saaga. Boo ma ëppee doole, boo yóbbu ma police, sama yóbbu ma police ci sama dëgg. Te buñ taxawaatee ci tribunal, li may wax laay wax. Man man Yàlla rek laa faale.
Waaw, nga ni ñaar Waaw, Yàlla moo jar a faale nag.
Xam nga muy ñaar ñan?
Kan ak kan?
Ndeye Ndiaye Banaya.
Waaw.
Dañ ko war a reye ci société, waratul génn ci image.
Dégg nga loolu.
Barki yonenti Yàlla mu xam, ndax xale yi bu ñu gisee muy génn di yor iPhone, di clean, di naaj, dañuy yaakaar ne loolu moo baax. Dañu waxante dëgg.
Wallaay dëgg la.
Ñaa xarañ loo.
Waaw.
Waratul woon génn Sénégal, da nga war a yow image war kenn waratu laa xam lu la neex dama liggéey. Toog sinap sa awra, après suba ñu ne yaa ngi am xaalis ndax sinap bi nga ko sinap. Léegi benn booy bu xewar nekk fii nii, mënta am 1000 francs yu mu jox yaayam, yaayam di jaay marché, ñu xëy di leen génne lu yaas, day xëy suba simmeeku ba ñu dung sinap lépp pour mën a am.
Pourtant am mi ngi fi am de. Mi ngi fi am de.
Waaw.
Boo yaa ngi koy
Parce que ñoom gis nga ñi ko njëkkoon def.
Waaw.
Suñu mettre les points sur les i.
Waaw.
Lu bari du xew. Mais léegi dañuy gis ne ah kon boo defee lii Sénégal dañ lay xam.
Dëgg la. Waaw.
Loo bëgg leen, mais imagine ñi ko xas a def ñëpp a leen jël, autorité yëpp bëgg leen di leen jox ay publicité, mais pour lan?
Te gaa yaa ngi fi.
Te gaa yaa ngi fi correct.
Waaw.
Mel mais kon ñoom sensibiliser wuñu jeunes yi, kon ñoom defuñu jeunes yi pour ñu baax.
Doy na waar de.
Dégg nga wax bi?
Babacar, dëgg gu wér ngay wax nii. Xam nga man dama sañu ta wax.
Man du ma nëbb. Léegi fecc nag.
Dëgg la. Fecc, waaw.
Amatul le parce que ñoom ñoo di takk férié sax.
Waaw.
Xaaruñu artiste bu leen jël.
Waaw.
Parce que mënuñu. Jànguñu li ñuy jàng. Dan Ndeye Gueye daan na fecc di lëmbal.
Waaw.
Aïda Dada daan na fecc di lëmbal, keneen ak keneen noonu.
Waaw.
Mais ci ni ko doon defee dafa correct.
Waaw.
Youssou Ndour nenu am na morceau xam morceau lëmbal la, am na morceau yoo xam dañ ciy fecc, keneen ak keneen, Wally Seck noonu gis nga.
Yóbbu leen ay voyage, ñu dem ay voyage fu ne.
Ñu dem fu ne ci àdduna bi.
Ndeysaan.
Mais tey ñiy nekk fii def ko genre
Commercial.
Genre nga baal ma ci tur bi, caga déguisé. Parce que boo leen fekkee soirée, boo waxee ñu ni fecckat yi dañuy tuux, dañuy naan, dañuy yi ñuy def, bu fekkoon ci kaw scène bi lañ ko yemal, mais bu ñu wàccee leen gën a bon.
Waaw. Ah hadi.
Lëmbal fecc amatul, lëmbal ak def yëfu yoo xamante ni incorrect yoo xam mag sax du ko mën a seetaan.
Wallaay.
Te bu njëkk da nga daan fecc.
Waaw.
Mag toog di la seetaan.
Xolam sedd.
Xolam sedd laay nan waxante dëgg quoi.
Moom xam Ndaw rabbi nag saa njaay bu ko sunu maam yi doon def, dañ cee boole woon suturlu.
Voilà, léegi nag Sénégal ñu ngi perte suñuy valeur, ñu ngi perte ñun li nu moom.
Mu ngi nii. Waaw. Li nu moom. Ndeysaan.
Ñaataat nga gëj a dégg groupe bu génn fii tukki?
Ah, gëj naa ko de.
Léegi Maliens yi la ñuy dem jëli ji ak Guinéens yi, parce que tubaab bi dofuñu, parce que bu dee lëmbal ak lu bon ñoo la ko dàq.
Waaw, bilaay dëgg la.
Bu dee ñëw mel ni ñag, ñoom ñoo la ko dàq.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Waaw.
Moo tax damay solliciter Ndeye Gueye pour mu barki dem maa ngi ko koy wax ne ko Ndeye Gueye, mu naa man ko yow da nga war a defaraat benn affaire, créer groupe, ut këyit, indi ay tëggkat, gars yi di répéter, ñi bëgg aar ñi ak ñi aar nekkoon ci ñoom, ñu taxaw fa jàngale fa, di répéter, di def li ñu war a def.
Waaw.
Comprendre nga? Pour ce que ñeneen ñi nga xale yi nga xam ñu ngi ci ginnaaw bëgg nañ aar, ñu bañ leen a nax bu nu ñuy xam ne fii la aar nekk. Man ko dafa delloo loolu sa askan, loolu rek nga ko deseel.
Wallaay dëgg la. Mu delloo Bumba ca mboy mboy ga.
Ndeye Gueye loolu rek la desal askanam.
Moo ko internet bi ñu ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm. Gis ngeen Babacar daanaka wax na li affaire yi kii, mais nag man dama bëgg a dem si Ndeye Gueye parce que am na waxtaan boo xamante ni man ak moom laa bëgg ñu seq ko, te su ma demee su ma waxtaanee dina ma dégg. Léegi yow léegi gërëmal nga tàggoo. Yow des na, man ak yow des na, lundi dañuy ñëw def direct.
Laay, li may wax mooy bu nu naxante.
Bu nu naxante surtout.
Ah.
Waaw.
Société Sénégal mi ngi yàqu, te artiste warul yàq, daa war a defar.
Daa war di defar.
Artiste daa war di defar mais warul yàq.
Wallaay dëgg la Babacar, dëgg la de.
Ah, artiste bi dana war di defar mais waruñoo yàq.
Wallaay dëgg la.
Nanu delloowaat suñu xel, ñu xam ni art laps de temps la rek, après da ngay màgget.
Wallaay dëgg la.
Te suba mag day ñëw, da ngay nekk kilifa, da ngay yor sa njaboot, da ngay dee.
Wala wallaay dëgg la.
Surtout dee.
Dëgg la.
Ku dul xalaat dee, lu la neex defal.
Dëgg la de.
Dégg nga wax bi? Ku dul xalaat dee, lu la neex defal, ndax dee dafa am de.
Day bette sax nag.
Laay damaa ragal dee. Moo tax damaa bëgg lu ma fiy bàyyi, bu ma suñu borom tegalee écran bi, ah, ma jëm ci lu ma man.
Wallaay dëgg la.
Ndax man ku ma àndal éduqué naa la, ku ma àndal wax naa la defal li, waxal li moo baax, leneen loo def yow la engagé.
Dëgg la.
Mais yàlla dina barki yonante yàlla Muhammad.
Waaw.
Man du ma ànd ak borom ñaari tur.
Waaw.
Du ma ànd ak ku incorrect.
Waaw.
Du ma ànd ak ku bëtt say nopp, du ma ànd ak ku respecté wul say wayjur. Du ma ànd ak kuy tux, du ma ànd ak kuy naan.
Wallaay dëgg la Babacar, mi ngi ci yow.
Barke sëñ Afia Mbacke.
Ndax gis naa ko keroog bi ñu tasee Mboro. Gis naa say gaynde, gis la yow ma taxaw di seetaan, nga tourné gis ma rek ni ma looy def fii. Fekk boobu daaw
Dafa man loolu dama koy topp. Ba bu nu tekkee, bu nu génnee, bu nu tekkee, ñun ñëpp ñooy bokk jotaay, amul jigéen, amul dara, keneen ku la respecté na la fekk seen kër, ku la nopp bu la bu jugee fi mu nekk fekkal sa kër, loo ko def yéen a xam.
Dëgg la.
Dama leen koy wax booy ma dama naan leen ku yam fi ma yam, bu procureur ñëwoon taxaw leen, man maa koy assumer, lu muy wax na wax ak man.
Waaye ku génn fi may am lu la dal yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la.
May lancer un appel.
Waaw, lancel.
Mooy dama bëgg autorité Sénégal. Nanu respecté gaynde yi, ñu may ñu suñu autorisation.
Nan ko mooy wax ko jàkkaarloog télé bi.
Nawetaan bi li fi nekk ci violence nekkul fenn.
Waaw.
Chaque match nga dégg ay xale yu dee. Géej gi chaque jour nga dégg booy dem fa di defante naka sudul noonu ba lap dee. Léegi boo wootee simb fii ci koñ bi benn 2 heures de temps ñu ñëw soulagé wu, est-ce que gënul dem géej di def leneen?
Moo ko gën de.
Nan ñu bañ suñu kër te ku ci bëgg a am nit wala bëgg ku la politiqueal, bëgg nit ñi xam la, booy def manifestation li nga njëkk a xalaat mooy nañ jël ay gaynde. May wax sama mbokk gaynde yi. Ku leen woo, man ku ma woo, barki yonent bi danga may fay. Man meeting bu ndaw bu ma joué, meeting bu ndaw bu ma joué, 100 000 nga ma fay.
Dëgg la.
Parce que maa indi nit ñi, xamuñu la, maa ngi génn fii nit ñi ñëw, comprendre nga? Te comme respecté wuñ, mais danoo bëgg sécurité, mais nan ñu wax ñu fay sécurité, nan ñu wax ñu woo auto police bi ñu ñëw taxaw. Te boo déggee ci problème simb tey di nga toog 10 ans doo ko ci déggaat. Te sax bu dee dëgg la, comme yaa ngi koy tere jeunes yi di ko def, nga gis muy gën a bari, mais doo jege société bi. Bu dee ñun ci dëkk bi lan bokk, ñëw laaj ñu lan moo la lan leen war a defal.
Ci simb.
Ci simb.
Simb daa neex de, simb.
Kii luyee baas bi, kii luyee baas bi.
Adama xam na simb ak Maodo Ndiaye dañuy seetaan simb.
Kii luyee baas mi ngi ci yóbbu ci njabootam. Kii luyee tib, kii jaay. Man su may simb da nga gis jaaykat yi nii rang nii di jaay pour am lu yóbbu seen kër. Loolu du facteur de développement? Mais nan waxante dëgg nag.
Loolu laay dëgg la, Babacar.
Ah Mais moral bi dafa ëpp trop. Mais nag ñi ñu ko teg ñëpp mooy sunu grand yi nga xamante ne ñoo jiitu ci simb di def lu leen neex, bu leen invité ñuy bayal seen bopp. Bu ñu doyul ba léegi dootuñu doyal.
Waaw, danoo war a doyal.
Ku mel ni ay Njaay Ramboog ay, te ñoom ñoo tax ñu interdit simb. Ñoom ñoo fi nekkoon doon jameek doon def yëfi dof. Ñun du ay dof, ay nit la ñu sensé yu jàng, xam ne ñu bëgg, xam fi ni jëm.
Jamono daa changé.
Simb bu demee ba ay ticket 100 ak 1000 francs, loolu du liggéey.
Mais
Boo ci jaayee cent bolok de 200, amoo 200 000.
100 personnes, 100 personnes ku ci nekk dagg bu 500, 100 personnes ku ci nekk dagg bu 1000 francs.
Waaw, loolu du 200 000, 200 000 par jour, lan moo ko ëpp?
Dara ëpp ko.
Ah Sama gars yi toog fii, ay ñoom daam booy yi toog fii.
Loolu baax daa neex. Ah.
Mais bu si mu jotee dañuy ñëw taxaw jël seen xaalis dagg ko di maye.
Seetaan.
Ah, yaa am na xale bu amoon beneen intention pour dem defi ko, tey mi ngi ñëw simb si gis mu neex mu toog.
Wallaay.
Mais ñun simb lan moom ak ndaw rabbi, mais li nu moom ñun dem nañ ba ñàkk ko. Boo xoolee ba ci téléfilm yi sax da ngay gis ne léegi dañ ciy jaayu. Jëlatunu ñi artistes yi ñu war a jël.
Yi ñuy répété.
Dana gis ku rafet Ñu mën laa yaa ma gën a xam. Après ñu jël la pour nga génn fës, commencé am sa appartement, commencé jaayu. Mais ban Sénégal la nekk?
Moo tax problème yi ñoom rek ko fi indi. Seetlu nga loolu problème yi ñu
Comprendre nga ban Sénégal la nekk? Ban Sénégal la nekk? Léegi nag laay.
Waaw, ñu ngi lay béggee.
May sant sama yaay bu baax, di sant ñi ma dëkkal ci gàlle bi, ah. Parce que tamit lii yombul.
Dëgg la.
Kër location lii man lu ne laa fi def. Man sama guddi sama kër fii day fees dell ba gars yi dañuy nekk fii di wax ba 4 heures, yokk uffeur bi, yokk lépp, mais doo dégg ku ni oh, comprendre nga. Léegi nag laay ma leen sant di leen gërëm, di gërëm sama soxna.
Soxna Njaaña Gueye.
Ndax moom mi moo tax lépp am. Ndax ba may jiga diw ma nag, ndax ba may ànd ak moom kenn xamuma.
Wallaay dëgg la.
Ba te dama ànd ak moom nag laay kuy liggéey li ngay wut sunu borom teg na ko sama loxo bi.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Dëgg la.
Barke Sëñ Afiya.
Dëgg la.
Koo xam da ngay liggéey laa wax, li ngay wut muy kër ak leneen ak leneen, sunu borom teg na ko sama loxo bi.
Macha Allah.
Te damaa ànd ak moom loolu am.
Ndeysaan.
May gërëm sama benn sëriñ bu naan Cheikh Ablaye Fall borom Thiès.
Ndeysaan.
Borom yàlla rek a fi ne, moom mi nga xamante ni nee naa la du ma wax te du ma ko tudd, ndax ñeenti terrain la ma may tubaab jalaaw.
Dégg nga loolu.
Ñeent.
Ci fan?
Tubaab jalaaw ñangal.
Ñangal. Ndeysaan.
Keroog bi ma fay mujjee dem, Assane maa ngi moom ñoo toog seen bunu kër laa toog ànd ak promoteur bi mooy wan site bi. Assane boo ko jëlee wax ko ko.
Xam naa terrain yi fi mu nekk.
Yaa ngi dégg ñangal, te xam nga ne foofu kenn du fa may como.
Xam naa fi terrain yi ne.
Yaa ngi dégg. May sant suma sëriñ, sëriñ Baara Mbàkke mu sëñ Afiya.
Xam naa ko. Dëgg la.
Sëriñ Baara Mbàkke mu sëñ Afiya.
Waaw.
Ñun ci yoonu murit lan nekk.
Jekkas ko.
Te yaakaar naa bi àdduna sosoo ba léegi.
Ba léegi.
Yoonu murit mosoo gis rakk fu mu fu bàyyi génne àdduna, rakk doonu bàyyi te mag nekk fi.
Wallaay dëgg la.
Damaa bëgg bu dee gars yi nan bàyyi naxante, dafa dem ba ci kër sëriñ si. Bu fekkee da ngeen a gëmoon sëñ Afiya Mbàkke te muy dëgg, sëñ Afiya di génn àdduna jàpp taawam bii di sëriñ Baara fekk ko ba Allemagne, Ne ko Baara kaay, yaay sama xalifa. Na ñëpp Baaraay sama xalifa, ñu ñëpp Baara la na war a topp.
Mais Baara moomu, est-ce que Baara moom daa mel ni dégg naa ko, dafa mel ni tëggkat la woon.
Sëñ Baara, yaa ngi dégg. Waaye nag Comme ñoom Maodo Ndiaye, may ma tuuti rek, dimbali ma.
Maodo Ndiaye ñuy signalé rek.
Comme ñoom gëmuñu woon sëñ Touba, gëmuñu woon sëñ Afia. Ndax bu sëñ Afia di dund, dee dund, lu mu la wax defal, bu deewee lu mu la wax loolu nga war a def.
Waaw.
Te sama sëriñ boobu nag ñàkkul fayda te xaarul taalibe, te lu muy liggéey, lu ko taalibe di jox am na ko. Barke sëñ Afia Mbàkke.
Dëgg la.
Sëñ Baara Mbàkke mu sëñ Afia, ku ñëw mooy sëñ Afia, ku ñëwul mooy sëñ Afia, ndax ku ñëwul sax dina ñëw nekk taalibeem.
Wallaay dëgg.
Yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér.
Amin.
Sama sëriñ boobu yàlla na fi yàgg te wér.
Amin.
May sant sama benn xarit bu naan Xuja Caam.
Xuja Caam. Waxoon nga ko keroog, danga koy waxaat.
Waaw, dama koy waxaat ndax kooku Tey su ma xamee Lat Diop moom moo tax, ndax kooku day tegg ay millions yu bari di jox sama soxna si.
daa baax. Dëgg la.
Te toppeewu ko dara.
Wallaay.
Muy borom université, ah, Xuja Caam di sama xarit.
Ndeysaan.
Ah, xaw na noo gëj a gisee sax. Waaye sama xarit la, sama lépp la.
Ndeysaan.
May ñaanal Ndeye Gueye. Sëyam bii yàlla na ko ci suñu borom may lu kawe ci njortam.
Dëgg la.
Papa Boy Djiné, yàlla na yàlla def barki sëñ Afiya Mbàkke ndam yi gaaw ñëw, defet yi yam fi.
Amiin.
Ba mu xam cëram ci làmb, ku am cër la ci làmb.
Amiin.
Day dégg lu ne, day daj lu ne. Dégg-dégg bi rek mën na xare, xam nit ñi dañu mën a yàq der.
Waaw, Sénégal la.
Waaw, da ngay nekk ci coono, ñu war laa jàppale di yàq sa der.
Sénégal.
Waaye dama ne ko yàlla nee na maa ngi ànd ak muñkat yi.
Waaw.
Papa Boy Djiné bu muñee, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, force day nekk dara.
Wallaay.
May sant sama yaay, di sant sama papa, ah, di sant sama tuutaange ak boo yi nga xam ne ñoom laay àndal di liggéey, ku su mel ni Naay ak ñoom Modou Konté, Cheikh Baye Fall, Thiat Toso, boo yi nga xamante ni tey daanaka ñooy def lépp, man damay ñëw rek mottali.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg laay sàmm.
Waaw.
Di wax ne Sénégal.
Waaw.
Sénégal.
Waaw.
Nan tëjuwaat ci néeg.
Xoolaat suñu bopp.
Ñu xoolaat suñu bopp, ñu ngi perdre suñuy valeur.
Waaw.
Di wax booy yi.
Booy yi pareegul de.
Bu kenn génn di xeexal baayu kenn.
Wallaay dëgg la.
Ku bëgg ku la xeexal na la sa doom xeexal. Man sama papa laay xeexe, xeexalu ma bàyyi kenn ñu may rey.
Dëgg la.
Ndax ku fi toog sa bopp nga toogal, dégg nga ma wala dégg?
Wallaay dëgg la.
Ku fi toog sa bopp nga fi toogal. Ku ne am nga droit nag votel ku la neex.
Waaw.
Mais yoral sa carte électeur, ah, su heure vote jotee ma dem vote ji. Man damay dem politicien dañ may fay ma joué leen vote, ma dem tëdd fii. Man benn nit laa mës a xeexal sama àdduna, muy Lat Diop.
Waaw.
Ci élection maire yi, te Khoudia Thiam moo tax ma xeexal ko ko. Barke yonent bi.
Nit a tax nga xeexal nit.
Waaw, parce que ay jigéen la ñu toog, nit jóge fële, bëgguma tudd turam, ñëw di leen offensé, di leen agressé, di xeexal ñoom, ma teg sama bakkan. Man su ma la romboon nii léegi nit di la néewal doole, ma teg sama bakkan.
Wallaay dëgg la.
May wax autorité yi.
Autorité yi.
Nañ ñu joxaat suñu yëg-yëg, ndax suñu liggéey lañ def. Taxuñu sàcc ñu, naan ñu quinze ñu.
Simb yi.
Mooy sunu simb si na man de dañuy tere simb. Man ki ma jàpp bërki dem wax naa ko de, ñëw tas simb bi ne ma booy dama la yóbbu, man ko yóbbu ma, soo ma yóbboo tey, suñu ma bàyyee suba, gannaaw suba di nga ma yóbbuwaat, ndax man simb laay liggéey.
Damay simb.
Dégg nga wax, may gërëm sama benn mag. Bu ko xam moo ma jiitu ci simb, muy ñànka.
Ñi ngi gërëm rek.
Ñànka.
Waaw.
Ah, ndax yàqu ko benn yoon.
Waaw.
Ndax moom lan fekk si fii Géejawaay.
Dëgg la.
Mu yaatal ñu. Nekk sunu mag, nekk sunu lépp.
Waaw.
Ba pare teg ko foo xamante ni am ci fula am. Xam nga ne ñànka kër gi mu tabax Tivaouane Peulh, barke yonent bi, nit a ngi nekk ministre tabaxoo ko.
Waaw, simba ko ko may.
Barke Xaadimul Mustafa, damaa bëgg ngeen jëli ko nag.
Dinaa ko jëli.
Kër gi mu tabax Tivaouane Peulh, nit a ngi nekk ministre te tabaxoo ko.
Simbkat yi am nañ problème.
Déggoo ma xanaa?
Dinañ leen gën a joxaat cër, maa koy dox.
Bu ñu jox cër. Xam nga di tere nit ki muy di ko tere muy def.
Mi ngi gën a continuer.
Yow yaay son.
Maodo
Man ma koy wax haut et fort, man da ngeen ñu tere. Man ku ma jàpp tey, suba di nga ma jàppaat. Ndax bàyyiwuma, ndax si laa yor sama alimatu mi ak sama doom yi ak sama soxna si di fay lu yaas, di ci dundal sama njaboot. Du ma ñaani kenn, du ma sàcc, du ma agressé ji. Ku ma bu leen jàpp leen ma.
Léegi Léegi dafa ndànk, kenn du la jàpp, ndax yow légende nga ci Géejawaay, légende nga ci réew mi, am na noo mel ci réew mi.
Mais da nga may jàppaat.
Xam naa nag gërëm nga ba sonn te gërëma ma, mais gërëm ma, man sa xarit laa, gërëm ma Babacar.
Yow sama xarit nga, yow da ngaa def ci man aar ak Payoro.
Déggal kii.
Dafa am koo xamante ne muy Ndigal Njaay. Ndigal.
Ba Baye Cheikh.
Baye Cheikh.
Waaw.
Kooku ni muy doxalee aar sax dafa ñaaw.
Yii kooku du nit.
Kooku ay ambassadeur dafa Sénégal dafa am ay ambassadeurs yoo xamante ne Waaw, kooku dafa fekk koo xamante ne mënta sax fay nekk, mu fexe ba nga am kër, yor famille.
Danoo laqatu. Ndigal.
Ndigal Njaay noonu lay dundee. Ndigal sama xarit bi.
Dëgg la.
Ndigal borom xolu jamaa bi, Payoro Diallo moo def ci man aar nag.
Waaw.
Payoro dama koy ñaanal gudd fan. Payoro tey su ma yoroon ay milliards du génn Sénégal, barke yonent bi.
Ba yow ba léegi gërëmoo ma.
Payoro ak Ablaye Samb yow.
Waaw, gërëm ma, non man gërëm ma ci ñëw gi.
Yow yaay borom tubaab jalaaw.
Gërëm ma rek.
Yow yaay doomu day zaga. Yow yaay def festival yu mag yi nga xam ay milliards nga ciy gagné.
Waaw, bilaay dëgg la.
Gars yi xamuñu loolu.
Gars yi non.
Ay milliards nga ciy gagné. Yow télé bi sax yaa ko moom, Tacko TV.
Ah, Tacko TV moom maa ko moom, mais di bëggee ñëpp. Man moom benn affaire rek laay ñaan quoi ci Sénégal: yàlla na Sénégal am jàmm kese, yàlla def fi jàmm.
Biisu may ma jàmm.
Biisu may Babacar jàmm, ndax biisu sànq yëg na ci kaw étage bi ne day tëbb, émission bi jeexul. Kon léegi Maodo Ndiaye, ma Maodo Ndiaye, kii Maodo Ndiaye, est-ce que su ma nee la tëjal di nga tëj?